Maa ngi leen di fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, xam nga, di leen sant yéen tamit, di sant ñi fi teew yëpp, di baalu Sénégal yëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaw, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg, xam nga. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu kër kilifa diine yëpp, rawatina fi ñu bokk, di nuyu sunu sëriñ Maam Thierno Ibra Faty, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaw, ak bépp kër kilifa diine, di nuyu suma xarit yëpp, xam nga, ak suma mbokku taalibe ñoom Cheikhouna, xam nga, ak ñi mu àndal ak ñëpp, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp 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 ñi fi teew daal.
Aliou, tey muy sa bés, bés boo xamante ne rek bés sa bésu anniversaire la, nga daal di koy jël rek mu tombeeg weeru koor bi, nga daal di koy jël rek def ko ay cant yu mag. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci bés bi ak ni nga ko waajalee?
Waaw, xam nga lii moom du lu bees. Daanaka ren dafa tombé mu nekk suma jour anniversaire rek, mais chaque année dañ koy def. Waaw, di ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam, gën a yokk. Waaw, Yàlla na yéex bu ñu fi jógee sax, Yàlla na continuer. Sunu mbébét nag nekkul fii, dañoo bëgg terrain bi di ko feesal ba nga xam dañ ko bëgg a def annuel yoo xam ne chaque année sëñ bi ci boppam day ñëw di ko waxtaanee. Loolu moo nekk sunu mbébét te incha Allah am nañ ci yaqin bu wér dina am incha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ bi moom dafa oyof, moom ku ko waay woo rek xam naa ni moom boo ko bëggee rek moom dina la si teewal ndax ku oyof la.
Waaw, macha Allah, xam nga kooku moom du sunu sëriñ. Waaw, ñun sunu papa la, sunu xarit la. Waaw, ndax tey moom ñun ay ndaw lañ rek. Waaw, koo xamante ne moom saa yoo ñëwee ci moom mi ngi lay delloo naan la ndax yaa ngi wa diisoog say wayjur, yaa ngi dem ci sa waxtu juróom. Xam nga nit moom boo amee ku lay soññ ci yooyu rek nga moo njëkk moo mujj, moom doo def lu dul jàpp ko rek ak sa ñaari loxo, da ngay jël sax sëriñ teg ko fële. Man dama dépassé sëriñ, man suma conseil la, suma lépp la. Waaw, damay jaaxle sax woo ko ñu waxtaan, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te may ko wér. Waaw, ak képp ku nekk ci ginnaawam ak ku nekk ci wetam ak ku yaakaar ci moom, Yàlla defal la jàmm.
Woote weeru koor yombul, ñu gis nga woote say mbokk, say xarit, rawatina ki nga xamante ni bu ñu nee Papis rek xel yëpp dem ci Xarañ Lo, ñu gis ko fi fekk ko fi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Kooku man ak moom dañuy nduru ñaar mais kenn lañ. Man ak moom dañuy nduru ñaar mais kenn lañ. Même boo leen ko gisul woon fii tey sax ngeen gis ma fi, day mel ni mi ngi fi. Waaw, kooku moom suma frère la. Comme ñii niñ nekkee suma frère ñëpp, noonu la nekkee suma frère. Lu ma xewle mi ngi ci, lu ma xewle maa ngi ci. Sama frère la. Kooku moom du ma sax damay tàyyi sax di wax ci moom. Waaw, ak ñi fi nekkul léegi ñëpp, waaw.
Comme li nga wax rek, tey ku ne Papis Xarañ Lo ne Modou Xarañ Lo. Tey rek Modou Xarañ Lo amoon rek combat royal ak ki nga xamante ne rek mooy Ama Baldé. Ñu daal di gis ñu def ko ci biir ki nga xam ne mooy Modou Lo, ñu daal di déclaré ni que dafa am blessure boo xamante ne rek moo ko empêché mu bëri. Tey wàllum blessure boobu fan la toll ak lan ngeen ci mën a wax ci wàllum li nga xamante ne mooy faju bi nga xam ne mu ngi koy faju, ndax déggoon nañ la ci benn interview rek ngay wax ni que moom mii dañ ko waroon sax opéré, mais tey faju bi fan la toll?
Waaw, avant loolu dañuy ñaan Yàlla tey fii lépp lu ñu fi ñaan rek mu nekk lu nangu d'abord, xam nga, parce que dafa am ñoo xamante ne daaw heure bi fii la leen fekk, ñi ci organisation yi, ñi ci leneen ak leneen, xam nga, ba ci am na ñoom dañ doon wax naan ren ñooy jënd nag bi, tey suñu borom jëlee leen fi. Xam nga, du ñu def lu dul di leen ñaanal ci kaamil yi ñu wàccee, suñu borom nangu ñaan bi, xam nga, te xaaree leen aljana yi gën a kawe. Ñi fi nekk suñu borom yokk leen kattan guñ leen di mën a ñaanalee bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, bu loolu weesoo nag tey comme moom, comme ni ñu waxee rek, tey xam nga tey du yëfu làmb tey. Waaw, tey dañuy sant Yàlla, xam nga, sant Serigne Touba, sant suñu Serigne, xam nga, loolu moo ñu fi indi tey, xam nga. Mais bon, Modou alhamdulilah, gis ngeen ko léegi, mi ngi si jàmm, ci kattanu Yàlla du yàgg dara dina reprendre entraînement bi incha Allah. Waaw, loolu moom mi ngi sunu ginnaaw, gaañu bi moom passé na fi ñu toll nii kay.
Mën nañu wax ne wér na.
Macha Allah, mi ngi sant bu baax a baax. Ci kattanu Yàlla léegi mu reprendre entraînement bi incha Allah.
Léegi am na ñoo xamante ne dañ doon wax naan dafa ragal, tey lan ngay wax ñooñu ak naka ngay dalalee xelu supporter yi?
Ñu doon wax dafa ragal. Waaw, avant tout maa ngi nuyu suma xarit, ah, Pape Alioune Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, l'international, xam nga. Di ko ñaanal Yàlla ci koor gi, li mu bëggee ci xolam Yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla defal ko jàmm ju bari. Waaw, Yàlla defal ko jàmm, suma xarit la. Nekku fii, xam nga, mais boppam a ngi metti ak frère am Ngule, xam nga, ak gaa yëpp waa jóg Jolof Olympique Club yëpp. Bon, lan nga doon wax léegi?
Ma ne am na ñoo xamante ni dañ doon wax naan Modou Lo dafa ragal moo tax mu
Ah, loolu tax jàpp ma question bi, loolu tax jàpp ma question bi, parce que loolu wax ci yàqu la.
Ragal.
Waaw, ragal bi. Ah, Modou moom tapet la moom.
Ah.
Tapet la de, ragal la.
Tax nga ne tapet?
Lu tax nga
Parce que tapet la, ragal la. Ñooñu loolu lañ gis kay, tapet la.
Yow da ngay dëggal lool.
Waaw.
Lan moo tax nga koy dëggal?
Parce que tapet la.
Léegi lan ngay wax supporter am yi nga xamante ne ñu ngi doon xaar combat bi def ci seen lépp?
Waaw, ñooñu moom amuñu lu leen bett ci Modou, parce que c'est la première fois loolu am. Bu lépp weesoo tamit suñu borom moo yor dernière décision bi. Dañuy sabablu rek, ay jaam lañ. Dañ doon entraîner pour dem bëre ji, sport de combat la ñu wax, xam nga, Yàlla def mu am ndog-ndog.
Fi ñu toll nii moo tax man dañuy focus ci li nekk suñu kanam, di ñaan Yàlla mu reprendre entraînement am, mu jublu ci combat bi, te am nañ yaakaar du yàggati dara, incha Allah.
Mais yaa
Papis, ku ne gis na ni fan yi muy yow di Modou, macha Allah, alxuraan bi da ngeen ko téye. Ah mais Modou dégg nañ ko suratul Baqara ak suratul Rahman, yow ñu gis la ci suratul Muhammad. Lu yeewu léegi léegi la wala lu yàgg nekk ci yéen?
Non, loolu mënul nekk loo xamante ne lu bees lay doon, parce que loolu moom du loo xam ne nit daf koy jàng vite fait rek. Loolu yàgg si ñun la. Dafa di xamante wuñ ci domaine boobu. Ci domaine sport la ñu xamante, mais ku ci yàgg a toog ak ñun, séq ak ñun waxtaan, boo dugg ci cadre boobu di nga xam ne ñun ay doomu jullit lañ, waaw.
Am na ñu naan da ngeen di tijji buntu oustaz pour tëj buntu làmb.
Alhamdulilahi rabil alamin.
Modou li ko desee ak Papis leen desee ci làmb gi bëri.
Ah, man de loolu laay ñaan, wax dëgg Yàlla, li ma des si làmb bëreetul, waaw, alhamdulilahi rabil alamin.
Comme ci weeru koor lañ nekk, ban saar nga ñuy may?
Non, fi ñu toll nii moom mayoo ma dara.
Waaw, wax jox ñu benn Oustaz Modou xarañ, Papis xarañ loo.
Non, dama sonn, non, aw ma lu ma maye. Xul wala ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Léegi bu ñu la joxee tàndarma heure ndogu, bu ñu la joxee tàndarma, lan ngay wax?
Allahuma laka sumti rek.
Déedéet, des na.
Xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma.
Déedéet, mënoo demee Déedéet, man maa lay laaj tey.
Mais yow laa koy laaj loolu. Waa léegi yow, man maa la laaj loolu. Yow, buñ ne allahuma laka sumti wa bika amantu, lan mooy topp?
Nee ko yaay laaj, moom laaj.
Man kay maay laaj.
Non, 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 kon garaaw.
Ñoo yor suñu micro di laaj.
Kon garaaw. Waa wuy ma, dama bëgg nag xama ñu bàyyi saay mu sànni ci même bu dee ñaari kàddu
Mais da ngaa wax ne da ngeen waaj a bàyyi làmb, loolu dëgg la?
Man laa wax de, jëluma décision muut de. Man laa Man waaw, man waaw, incha Allah.
Décision Modou. Yow boo bàyyee Modou nu muy def? Yow ku ne Papis ne Modou, boo bàyyee Modou nu muy def?
Modou lamb mooy gagne-pain, man lamb du sama gagne-pain de.
Leer na.